Yaay booy, bala ñoo tëj, dina ñëwaat ci bagage yi nga xamante ni ci ngay dimbalee nit ñi, surtout pommade bi nga xamante ni jur na coow lool. Yaay, est-ce que doom bàyyi ma jël ko sama bopp? Man pommade bi, c'est que da ngaa yokk sagal ñu bari. Man am na si ñu bari ñoo xamante ni jël nañ ko, waaye wax jin ma ci wax dina ma permettre daal ma dimbali ci Malick. Malick daal soxla na ko lool.
Coow li, coow li, coow laa ngi nii.
Wallaahi.
Kii moo la jox fii nga toog tey. Ki ma jox tey lii nga gis mu yànji.
Yu bees yi nga xam ne néegul mbuus yi.
yii ñu Dajjeegut, nga xam ne tey laa ci doog a def interview.
Moo la lii yàlla ko jox.
Sukkaru koor lañ ma ko jox. Ki ma ko jox lii moo tax mu jox ma ko.
Comment ça?
Boole kook lu bari jox ma ko, ndax lii ku ndaw kii, ku garaaw kii, ki mën a defar kër ba faw. Pot bi, kër gu ma fekkoon bruit faj naa ko.
Bruit amatu fa.
Kër gu ma fekkoon yi tëdd nii, ñegenaa yi tasaaroo, boole naa ko.
Lépp naan tekk.
Kii tax na ma jox sage-femme yi daan toog, duñu toog, duñu passé wisit, ñi ngi wisit ngir Soxna Aida ak pommade bi.
Macha Allah.
Kii sant naa ci Sëriñ Saliou bu wér.
Yàlla na sax.
Billaahi seedalaa, billaahi. Kii fekkoon naa xale bu jigéen boo xam ne 2 fan ak 3 mu ñibbi kër yaayam, mais toog na ba yaayam ni ko tax nga gëj fi, mënu ko bàyyi naa ñëwatuma. Kii réew mi li tax ku tëb mbaa xam nga ni léegi jaaykatu diw sax ñu ngi jaay pommade, jaaykatu xeesal yi.
Léegi yaay booy, man foofu laa bëggoon a taxaw ak yow. Man sincèrement, bi ma gisee woon annonce yi, man sama yaay nga, sama xarit nga, te gëm naa la, wóolu naa la, mais Yàlla xam na ne damaa jàppoon ne ni gars yi di def, ni gars yi di kii rek la. Yàlla xam na ko.
Gars yi koo gis léegi jënd na kariteem ruyal nag, yor potam sa Sañ see moo tax booyloo nañ ñëpp, ñëpp a booy.
Waaw.
Gars yëpp booy nañ, ñu jëndewut ci man ñëpp a booy. Foo fekk seen loxo yi mi ngi ci seen tuba yi, danoo wokk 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 ba tëyër bu leen di ñawal da ciy bàyyi ruq. Ñu jëndeewul ci man am nañ ay picc yi sew, seen ndoxum siti yëngu na, waaye man dañu jënd ci man amoon.
Lu ñuul yi ci biir, yu ñuul yi ci biir.
Garab gi la ferñeent yi bu ko wane bala ñuy doomu taal di ko ci def. Kii mooy mbir mi, kii maa ko mocc.
Allahu akbar.
Kii ni may def xale bu matul, xale bu juddu nekk prématuré, matul, ñu jëlee la crèche, ma jàpp la, téye la ba nga fittati ko.
Allahu akbar.
Kii man maa ko moccal sama bopp, garanti naa ko, traitement la. Benn pot ngay jël, boo jëlee ñaar sa tubéy yow.
Am na kuñ fi gisoon de. Benn Jàmbaar.
Caaya ngay sol. Caaya. Kii boo jëlee ñaar.
Am na kuñ fi gisoon de.
Ak Soxna Aida dootoo sol pantalon. Caaya ngay jël, caaya.
Soxna Aida, numéro bi, gars yi jël, xoolal buñ ko wàcc sax, ñi seetaan jël leen numéro bi: 77 380 67 56 wala 76 496 71 49. Gaaw leen bala moo jeex. Gaaw leen bala moo jeex.
Kii fi nekk nii.
77, Soxna Aida, même ma joxe numéro ndax dama bëgg a dimbali nit ñi. 77 380 67 56. Foo leen nekk ci àddina, woote leen ci numéro bii, 76 496 71 49, te dina jàllaat au bas de l'écran pour mën a gën a dimbali nit ñi, ndax Soxna Aida, nit ñi dañoo feebar waaye.
Fi mu ne biteel bi.
Waaw.
Boo dul yëg sa bopp, say awra di nooy, doo mën a dem ci sa jabar 30 minutes yu mat. Kii da lay yóbbu 24 heures sur 24. Day yokk sa maniru bu oyof, ndoxum siti, korobët, awra bu lemu, sidit bu lemu, prostate, jabet. Kii da koy raxas ba mu set. Kii nag butéel bi de, xott bi rek laa jël ni teg ko, mais dama changé samay butéel ndax ku ne seet na ci feem. Man sama lépp laa changé, ndax sama lépp dama ko côté privé la, ci sama biir kër laa koy jaayee. Amul boutique, amul fu may stocké, awma lu ma koy dénkaane, amul fu ma koy jaayloo. Foo mënti nekk ci réew mi, maa la koy yónnee, nga téye ko, ñam xam li ma la jox.
Serigne Saliou Mbacké.
Kii maa ko garanti, barkeb Serigne Saliou. Kii ak pommade bii man maa ko am ci réew mi. Ñëpp a ngi pommade nag, jaaykatu xeesaay sax léegi dañuy pommade. Koo gis mi ngi pommade.
Soxna Aida, pommade bii.
Non, kii Kii maa yëngal kër yi.
Pommade bii.
Kii de bu ñu waree xale yu jigéen koo gisati dënn ba wow. Dama am bu jigéen, am bu góor, am borom leel, am borom ndox mu siti, bopp buy karaas, borom bopp yu tuuti yooyu di mën ne xooxu dànk yooyu sa.
Day am Soxna Aida, foog ma jël benn yóbbul ko Malick mu testé ko, ñu xool.
Sama lii.
Donc
Sama lii toj na réew mi de.
Bii foog ma yóbbul ci Malick.
Mi ngi nii dañuy Dégg ci kaw mi ngi nii.
Malick soo
Boo yëngalee ja def ci la ca war a def, du ma wax nag la may soo jëndee ma expliquer la nan nga koy jëlee. Boo ko jëlee ba topp sama traitement ba ma jox la li ma la ci benn pommade bii, yow sa tubay, yow mi daan jiital épaulette pour sol kos, mbaa am nga ni am na gaa yoo xam ne épaulette lañ daan dugal.
Lan mooy épaulette?
Dañ daan protéger wu pour mën a sol kos.
Pour muy Ah.
Pour muy baax. Waaye fi mu ne nii ak sama pommade bii.
Loolu coono la de.
Bi da la yóbbu ba 47 centimètres, 47 centimètres. Da ngay lem, am na nu ma la koy joxe, yow da ngay lem. Mbaa xam nga ne gaa yu bari takkatuñu jabar. Gaa yu bari takkuñu jabar, gel yi ñu amoon yëpp bàyyi nañ leen. Soo nekkul tax takkoo, mu ne déedéet, baax na, damay xabat kan fekk na la mu yor la du sa wanati yaayam mbaa baayam.
Ay waay.
Non, bii bu nu waree.
Waaw.
Am na gaa yoo xam ne preuve yi ak audio yi li ma ci yor.
Mooy yi Waaw.
Dama lay jox li ma lay teg. Non, gaa yaa ngi may audio fu ne. Lii suukaru koor la nag ko ba lii nga gis ak li nga gisul. Barke Sëriñ Saliou, maa yëngal jamono de. Soxna Ayda yaay góor ñi, déggoo ma de. Kii xoolal kër gi nag, mbuus yi day jalaañoo. Livreur foo mënti nekk, sama livreur da la koy jox, bu ñëwee nga fay ko.
Bu la amati dara lu la
Su la naqa soo ci bëggee, foo mënti nekk ci àdduna bi, kii day dem poste da koy jël, DHL da koy jël, GP yi dañ la koy yóbbul.
Waaw, numéro bi jox naa leen ko, ma joxaat leen ko.
Ñi ki ko ñam nuroowul ak ki ko ñamul. Naari kii moo ma yóbbu woon Dubaay.
Gis naa sa vidéo yi ak sama sœur bi.
Yóbbu ma ca hôtel yi gën a mag. Man daw ma Dubaay yóbbu sama bopp de taxaw ci aéroport yi di laaj fu may dal. Man ki may dalal daf may jox sama billet, jox ma la, yóbbu ma ci hôtel yu baax yi, ma dem jox la say pommade, jox samay client, wàccaat ñibbisi.
Non mais booy demaat ñoo lay gunge.
Audio yi daal bu nu waree.
Jël vidéo yi wane lépp.
Bu nu waree marche de tubéy day am, marche de pantalon.
Dama ko bëgg sama yaay ji. Dama neex.
Bu waree Marche de pantalon day am.
Man moom bëgg naa wër ci gars yi ngay jaay affaire yi, laaj leen ndax soxna Aida lii muy wax, man sama yaay nga, bëgguma laa weddi, bëgguma dara, mais
Réew mi ñu waree dina toj de. Ku yowoo saraxe caleçon, kuy xale bu góor saraxel caleçon, waaye kuy xale bu jigéen nga saraxe si cee. Réew mi na toj waree.
Li dañ ciy def émission spéciale gars yi après koor gi. Xam nga instant yi nii yéen a ma gën a xam.
Dañoo nekk ci weeru koor.
Waaw kay, waaw, après koor gi dañuy ñëw def émission spéciale.
Mais
Po spécial po.
Tuuti bii, bu tuuti bii tax na ñëpp a ngi dajale waru gar di yóbbu kii.
Nga ni ma.
Gaa yi xam nañ bii.
Malick, bu la dara metti, stress bi teggi ko sa bopp te xam ni soxna Aida ngi fi, dinaa ko régler, sama yaay la. Soxna Aida, ñu ñëw ci loo xamante ni it war nga cee mën a wax, ndax taalibe Serigne Saliou nga, muy li nga xamante ni moom mooy xew Madinatu Salaam 17 avril bi. Cheikh Béthio Thioune bàyyi fii loo xamante ni lu wér la, muy lu ko Serigne Saliou joxoon, am ñuy continuer mission bi. Ci ñuy continuer mission bi, doomam ci la bokk, sëñ Saliou Ndigal Thioune, ñuy ñaan Yàlla tamit dëgëral ko. Waaye it soxna Aida Saliou sa turandoo it, moom it mu ngi def liggéey bu am solo fële nga xamante ni moom mooy Madinatu Salaam, ndax daara yi chaque ajjuma dañuy gis ni day defar ay togg ak ay xéwal, ay bernde ak ay yére di ko yóbbu lu tolloog 300 et quelques daara. Loolu aussi yow boo koy dégg, naka la lay def?
Xanaa sant Yàlla rek, sant sama sanga bi, di ñaanal njabootu Cheikh Béthio gépp, di ñaanal Cheikh Béthio, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Amiin.
Di ko ñaanal yàlla na dajeeg sangam bu tedd ba.
Amiin.
Waaye di leen wax ne sampub Serigne Saliou day dëgër de, du neex a sempi de. Di ñaan ci darajey Serigne Saliou sama waaja, yàlla na yokk ci réew mi jàmm.
Amiin.
Waaye day laaj nga ma laaj bu am solo. Soxna Aida Diallo sama mbokkum taalibe la. Danoo bokk nu bëgg, bokk nu yaakaar. Ki ko def soxnam Aida moom Seex Soxna Diallo, muy Cheikh Béthio Thioune. Cheikh Béthio Thioune jaamub Serigne Saliou.
Wallaahi.
Ki Serigne Saliou defal lu mu defalut kenn, wala mu ëppale ci def yi. Ndax man soxna Aida mii day Serigne Saliou dimbali na ma. Te ndimbali gi ma Serigne Saliou dimbali, man ku ma ni jàkk xam ni Serigne Saliou dimbali na la, man dinaa forcer ne la Serigne Saliou dimbali na la. Barki Serigne Touba. Waaye nag dafa boole ñaar. Li Yàlla santaane ci li ma dégg, ñu ne Yàlla moo ko wax te ma nekk ca man soxna Aida. Soxna Aida moom Sëñ Saliou muy nekk ci muy liggéeyu borom kër. Mën naa yóbbu nit ba sa àjjana moo la koy yore.
Waaw.
Soxna Aïda Diallo wàccagu ko de. Oto nag bu amul essence du daw.
Mukk.
Te bi Cheikh Béthio nekkee oto bi, Soxna Aïda Diallo moo nekkoon essence. Damaa dégg ci Cheikh Béthio. Vidéo yaa ngi circulé. Ma gisaat ko taxawaayam bu ko liggéeyam wàccul yoon wi. Te boolewul dara ki wax. Mi ngi laxasaayu, mi ngi liggéey, ma ngi ca la waaju jëkk borom këram gu tedd nga dekkoon, ma nga ca. Ba pare li ma ci gën a neex, man sama objet yëpp mooy tuut tànk yi. Sama objet yëpp mooy daara yi. Sama objet yëpp mooy ndimbal. Sama objet yëpp mooy social. Te man saa yi ma ko xoolee ci liggéeyam bu tedd bi rek, ci liggéeyu socialam bi rek, ci joxe berndeem yi rek, man damay am lu ma yëg.
Wallaahi.
Ndax kat man Serigne Touba rek laa bëgg. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Te moo ma def ni ma mel. Man Serigne Saliou ma def tey loo xam ne li ma jëfagum ci àdduna te ñu mën cee teg loxo, yor peinture di ko xëy di ko peinture ba suba ba jant bi soo taxul mu fay.
Wallaahi.
Ndax Serigne Saliou ba may dimbali kat def na ci man li sama waajur yi defut ci man. Fexe na ba fekk du ma dara, mënuma dara, amuma dara, nekkuma kenn, mu duy ma def ma dimbali ma.
Dëgg la.
Ba fii ma yëgg ci réew mi nag ndimbalu Serigne Saliou ma gàddu. Waaye Soxna Aïda Diallo de danoo bokk nu yaakaar. Muy jigéen nag may jigéen. Yoon wi mu ne ma ne ci xam yoonu liggéeyal Serigne Saliou ni mu mel ci bu la Serigne Saliou dimbalee. Ah, sëñ bi ànd naa ak moom. Ndax Serigne Saliou de bu àndeek yow, boo nekkee ci li ko neex, nekk ci li mu bëgg, man de xam naa ne da lay yokk saa yu xëyee sa mën-mën day gën a kàttan. Waaye Soxna Aïda Diallo de, ah, man day naw naa ko.
Macha Allah.
Man day naw naa ko. Maa ngi koy ñaanal nag ci daraja Serigne Saliou mënu bokk. Muy képp dong, yàlla na ko Sëñ Touba taxawu. Yàlla na ko lafal cat. Bu ko boole woon ak benn wax rek nag mu doy waar, waaye man damaa gis rek mi ngi ci waar wi rek.
Waaw.
Mi ngi ci liggéey bi rek. Ma ngi ca la ko borom këram gu tedd ga waxoon te ñëpp di ko dégg. Ku am nopp te di ko dégg, amum xel di ca bàyyi sam xel, Soxna Aïda Diallo ca la ko Cheikh Béthio tegoon, ca la nekk, wàccul yoon wi. Kon may ñaan ci darajey Serigne Saliou, lu fi Cheikh Béthio bàyyi yàlla na ko suñu borom teg loxo. Lu fi Cheikh Béthio bàyyi, ah, jaamu Serigne Saliou bi, lu mu fi bàyyi yàlla na ci Serigne Touba teg loxo. Waaye Soxna Aïda da day jigéen, may jigéen. Ma ne ci yoonu Serigne Saliou di ci daw lu ma am, bëgguma lu dul Serigne Saliou. Ku may wax, wax ma ci Serigne Saliou. Soo may bëgg ngi bëgg ma ngir Serigne Saliou, soo may jàpp, jàpp ma ngir Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou ba mu may dimbali kat di ma def nii ma mel, di ma jàppale ba fu dëkk mi nee xuus ma xuus jàll te kenn du ma gunge. Serigne Saliou rek ma ko def.
Dëgg la.
Te Serigne Saliou kat boo nekkee ca la mu la teg nga ne ca, di nga am taw fee xam de. Te man de am naa taw féexi Serigne Saliou. Kon ku ma gis ngay jàmbaare Serigne Saliou, bu ma la nee jàkk xam ne am nga taw féexi Serigne Saliou. Am na taw féexi Serigne Saliou. Yàlla na ko Serigne Saliou taxaw.
Amiin waay.
Li ci des yàlla na ko Serigne Saliou barke la.
Amiin, amiin.
Képp koo xam yaa ngi ci liggéey bii ma bokk koog yow ngir Serigne Saliou, yàlla na la Serigne Saliou taxaw. Maa ngi moom mosunoo tëgg bët, mosuñoo déggante téléphone, waaye naw naa li muy liggéey, naw naa li muy def. Barke Serigne Saliou.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy point de vue am sur ce plan là. Dégg ngeen objectivement la waxee, te li muy wax nag borom xel rek moo ko mën a dégg. Waaye lu ci mënti am ba mën ci am mooy maandu moom dafa baax ci bépp doomu aadama, du ci jullit rek, parce que nit ku nekk ci li nga nekk, nekk ci rek, li ci des suñu borom moom moo xam nan la ak naka lay demee. Waaye objectivement ni mu waxee daal, borom xel yi lay waxal, te yaakaar naa ne ku ci am xel rek di raisonner di nga mën a comprendre Soxna Aïda moom Serigne Saliou mii fi muy waxee ci jëmm joojee, moom it di Soxna Aïda mu Cheikh Béthio Thioune. Donc yaay booy, lii lañ fi indi woon tey ci waxtaan. Dañuy tàggatoo ak yow rek, parce que xam nga koor gaa ngi jeex, te koor gi bu jeexee moom il faut que lii ñu teg ko ci raay bi rek. Lii moom bëgguma ñu teggi ko, foog ñu teg ko ci raay bi ba àdduna yépp jot si, du Sénégalais rek ko soxla.
Sant nañ ci Sëñ Touba.
Waaw, donc voilà, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk internet yi, ñu joxante rendez-vous ba beneen yoon incha Allah.
Waaw, sant Sëriñ Touba Seexul Xaddim, di ñaan yàlla na yàlla def ci jàmm ci réew mi, yàlla nañu yàlla defaraatal xol yi. Te saa yu nu déggee kàddu, nanu xool kàddu gi fu mu jëm. Bu ñu xool suñu intérêt bopp, bu ñu xool suñu vision bopp, nañuy xool loo xam ne bu ñu ko tegee ci table ci mu jariñ àdduna bi yëpp. Tamit doon dëgg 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 nag. Man ci dëgg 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 laay ne, ndax kat nee naa leen ba may juddoo toll nii ma toll, Sunu borom nii la ma dogalee, ma dogul nii ma dog. Bi may ñëw nag, missionnaire bi ma sëñ Yàlla def bi may ñëw mooy vaillante. Ca xoltu gerte ya laa tàmbalee ca ba may am 8 ans. Waaye damaa judd rek bëgg Serigne Saliou, damaa judd rek doon taalibeb Serigne Saliou, te dootuma denc doon taalibeb Serigne Saliou. Damay doon taalibe Serigne Saliou ba sàngoo suuf. Sama santu baay sax nëbbu na, ndax soxna Aïda Saliou En direct la nag.
Wallaahi.
Man sëñ bi rek laay doxee, sëñ bi rek laay waxee, sëñ bi rek laa bëgg. Bu ñëpp demee, ma des ak sëñ bi rek. Bu ñëpp ñëwee, ma ànd ak sëñ bi rek. Man Serigne Saliou rek laa bëgg. Doy na ma ndey, doy na ma baay, doy na ma lekk, doy na ma naan. Yal nañu Yàlla defal jàmm.
Allahumma.
Kooru ren yàlla nañ fekke bu déwén.
Amiin.
Ci barke Seexul Xaddim. Ku fekke ren, yàlla nga fekke déwén. Te bu nu ko fekkee, yàlla na nu ko tal. Te bu nu ko talee, yàlla na Yàlla di def saa yu ñu demee vaar fekk fa mbégte ak soxna Aïda Saliou.
Soxna Aida, soxna Aida borom baar, am mbégte toujours ak contentement jàkkaarloog moom di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni moom mooy question d'actualité à travers Africa Press 24, Dakar Instant ak Univers Info. Numéro téléphone am, ku ko soxla mën nga ko woo au 77 380 67 56, 77 380 67 56. Boo leen ko ci woowee di ngeen ko jot. Boo leen demee WhatsApp di ngeen ko fekk. Yéen ñi nekk extérieur, mu fajal leen li nga xamante ni moom mooy seen soxla. Ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon ak beneen plateau ak Soxna Aida. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.